De lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Tata.
Ami, ça va, lu bees?
Noo def?
Ça va?
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Dañ leen déggante.
Gëj nañoo déggante kay, te gëj naa laa gis sax.
Ça va, maa ngi fi.
Ah, yaa ngi fi?
Ça va.
Danga maa bàyyi.
Non, même pas ça.
Te ñoo yegg ci biir.
Non, garaawul, mën nañ taxaw fii rek, ça fait l'occasion.
Waaw, lu
Man mbirum Ahmed moo fi indi woon, tata.
Ahmed sama mos.
Ahmed de instant bi xàmmeetuma ko, lu ko neex la may wax, il me traite de tous les noms. Su ma waxee mu ni ma maa moom sama xol, ku ma neex laa koy jox. Ma ne nag naa fi ñëw waxtaan si ak yow, laaj la sa xalaat.
Ñun de suñu toogaay bu rafet bi mel ni kuy xaar gan. Yow bàyyi ma te ginaar sa xaaruñu ko.
Ñu maquillage bi ni ba mënuñoo gees fu rouge sa feeñ ñu def ko te mi ngi nii picc sax doo ko gis.
Anka yaa ngi gis picc, yaa ngi nii tiim la tàgg seen tàgg nag.
Loolu lii tamit dafa mel ni non metti na. Ñun daa mel ni nijaay dañoo liggéey. Prix village rek ñu topp ko. Man de bu démb doon tey du ma fekk sama tànk.
Yow kon xamul village, waaye man xam naa ne village amul ambiance de.
Am na ambiance.
Am na ambiance fii.
Ah, fii kañ amul dara.
Fii de bopp sa bopp la.
Ah,
xanaa buddi gerte dem rooti ñëw baxal ñebbe genre yooyu day fi am.
Man ne lii desoon Cees sax xama ko gën a di fanaan ci mbedd yi bu guddi jotee ma wut fu ma bokk sama loos bi, bu ma xëyee nekkaat ci tali bi moo ma ko gën lool.
Su guddi jotee.
Waaw, lii moom zéro yem di. Dërëm yoruma ko. Dërëm lu suukar màdd fi mu toll nii yoruma ko.
Ah, yow kat nañ toog muñ.
Te doo fi gis sa benn góor boo xaw a waaye
Ah, xale góor yaa ngi koy xanaa 100 francs 200 ngay koccaat.
damaa Damaa ba sambaraan ma.
Waa Ndeye Kiné.
Umpaañ.
Mbaa yéen a ngi adapté wu?
Ay umpaañ, ñun de.
Yéen a ngi miin nii.
Ñu ngi nii rek.
Ah, gis nga de, àddunaa ngi nii, kenn xamul fan la.
Ami, mbiru Ahmed a tax nga jóge seen kër ba fii?
Waaw.
Ahmed, ah Ami, Ahmed moom moom xolam, ku ko neex la ko jox, mënuma ci leen. Góor la, am na droit am 10 gel. Dëgg Yàlla.
Ah tata, loolu sa wax la.
Su ma la waxul lu ma lay wax. Ahmed moom moom xolam, lu ma ci mën, mënuma ci leen.
Loolu bett na ma si yow de, parce que dama yaakaaroon ne su ma ñëwee wax la mbirum Ahmed di nga ma ci jox sa conseil. Dama yaakaaroon ni di nga am beneen noo waxee ak man, mais ton bi nga waxee ak man neexuma. D'accord, yow xanaa dangaa fàtte ma yow fu ñu jaar. Yow da nga daan toog yëkkati sa téléphone woo ma, may am fu may jaar ak yow te kenn du yëg.
Rek leel.
Ku doon xam fan la fu ne, billaay boo yeboo rafetal. Ndax ku leen waxoon ne tey di ngeen jóge seen fee ngeen nekkoon ba agsiwaat ci dëkk bi, xam ngeen du ngeen ko gëm. Waaye nag lii mooy àddina, ndax nit du ñeme wax, ñeme coow, yaakaar ne àdduna yow kese yaa fi nekk di def ca la la neex. Ku la fekk si nga koy jaay tontu, di ko gaaru waale, di ko wan ne fii man maa fi nekk. Gis nga ku kenn mënut a xam sa démb, xam sa tey. Gis nga dëkk yàggul, nañu rafetal rek moom moo gën.
Sa njaboot gee xanaa mayoo leen lekk.
Yow laa doon xaar nga jóg may leen lekk.
Maa leen di may lekk man.
Waaw.
Bari nañ coow ni yow.
Ah waaw, loolu moom moo mën a nekk.
Waaw.
Umpaañ kii dalay tooñ nag, kii di mu la yabe.
Nga bàyyi gaaruwaale, nga ma koy gaaruwaale.
Yow mii laay waxal. Gaaruwaale ma ma Samba, gaaruwaale ma ma Demba. Yow xam nga wax fu mu jubee ci kër gi rek xam ne yaay borom.
Yow war ngaa xam ne yow sa jikko musuma neex. Danga yaakaar ne yow li nga may defal nii yëguma ko ci dëkk bi. Ñëpp a ngi ma koy wax, li la Ami defal, li la Ami defal. Yow loo defal nit wax ko, loolu baaxul. Jéeg du mel noonu, jéeg da ngay tàmm muut, waaye chaque jour wax rek wax rek baaxul. Te yow takkaguñ la, xam nga lan laa bëgg nga génn sama kër ci biti, nanga ma dimbaleeg waxu Ahmed, bu ko neexee am 15 gel, sama yoon newu ci. Dégg nga li ma la wax? Foofu nag laa yem.
Waaw, dégg naa la, waaye naa la xamal lu tuuti te bariwul. Gis nga Ahmed, Mën la bëgg tey, mën la bëgg suba. Waaye nag naa la xamal benn affaire, man maa ngi doog a xam ne instant bii yow ak sa doom jëriñu leen dara. Xoolal ñu tekkiwul dara la.
Yow ku yabaate nga. Dégg nga li ma la wax?
May ma sama jàmm.
Ngay xuutar xuutari nii mel ni golo gu tawte, du ma sa morom. Est-ce que xam nga li ma la wax? Du ma sa morom, su ma seetul woon dara di nga defanteeg yow ba mu saf. Dégg nga li ma la wax? Ku yabaate nga.
Ay waay.
Waaw. Yow nday noppi rek. Yow macha Allah. Yow gis naa nag ma jàppe woon ca kër ge. Yaa ngi dégg? Bokkoo kii. Gaaru waalo ma fi kenn. Yow damaa bëgg nga xam ne gis nga kër gi dina mel ni buy ci yow. Dina tàng ci yow jër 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 jër. Comme que dangaa réew di def lu la neex. Yow xamoo woon ne sax fii ngay tere. Te xam nga lu ma bëgg nag, damaa bëgg gis nga ñee ngay wax na ñu ngi jooy. Su ma duggee ci biir génn naa la fekk nga may la ñu lekk, may la ñu naan, waaye dina saf sàpp ci yow. Yow xam nga ma sax yow.
Te ngaa jug may leen.
Pardon?
Lee jugal may leen ñu naan. Sama nijaay sama umpaañ fi mu toll nii daa takku de.
Yow sama umpaañ yaa ko faale, man faale ma ko.
Dóor la fi de ba ñuux la ci balkame du dara ci moom.
Waa d'accord.
Baax na.
Moo koy bàyyi muy xottee ko rek, maa mu xamante nañ.
Fii daal du appartement ba. Leer nañ laa la wax.
Moo koy woor ay kiiwam de. Moom xam na.
Non yow ni nga yëbee umpaañ man laa gis. Yow xaw ma lan la
Umpaañ day jaay touche. Dama koo xamal. Dama koo xamal.
Am na loo ko xamal.
Waaw, garab yi nga xam ne moom la war a jël kër ga moom laa koy bindal nii pour bu demee.
Waaw.
Waaw, comme defal nañ ko yi ñu ko waroon defal yëpp, lii rek moo des yi mu war a jël bu demee.
Ah, garab yi.
Waaw, garab yi lay naan. Dañ koy jox pour bu demee ba ca kër ga moom lay jënd di ko naan.
Waaw, d'accord. Waaw, man sax garab yi, waaw, garab yi rek.
Waaw.
Léegi mun naa ko jël yóbbu ko kër ga mu jeex wala?
Yóbbu déedéet, yóbbu kay moom mënul am.
Ah.
Xanaa moom waxu la bu ñu fa duggee sànq ci biir.
Waaw.
Waxu la.
Léegi lu
Xamoo woon da doon def avortement provoqué.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom yoon da koo dàq.
Waaw.
Waaw, comme que seet nañ ko ñu waaroon ak moom yëpp def nañ ko ba pare, li ci des yoon moo ci nekk. Police rek.
Yoon ban?
Police la ñuy woo nii. Déet waay sëñ bi.
Subhanallah.
Déet waay.
Gis nga médecin. Médecin, gis nga affaire police boobu. Moo yokk tax ma ñëw, du ordonnance bi de. Yàlla xam na ne du ordonnance bi. Ndax moom wax na ma. Bi mu waxee muy jooy yooyu, wax na ma affaire boobu tudd police. Ah, man nag dama ñëw pour ñu waxtaan. Diggante nit ak nit dama ñëw pour ñu waxtaan, ndax nag xam nga sama jarbaat la, waaye xam nga xale yi ñooy def lii, dem dugg si ay affaire, ndax wax naa ko soo ko keppoon du deme nii. Léegi nag dem na joxe na ko en gros, joxe na ko détail ba indi ay problème. Ah, léegi nag man damay xalaat mu bugg ñu waxtaane ko, ñaar nañu ko waxtaane rek ñu déggoo.
Ami Collé démb ñëw na fi. Boole na maag yow nag. Loo xalaat ci àdduna rek yàq na ma ko fii sama kër gi. Nee na yow dangaa topp ay xale jigéen yi nekk fii ci dëkk bi yu fi ñëw ñu bees ay gan. Bu lay woo doo ko faale, lijjanti woo ko, konte woo ko. Loolu laa xam, bëgg laajte nag doom dëgg laa am du dëgg, ndax man démb xale bi lim ma def fii man damaa jommi.
Gis nga yaay, Ami Collé def fiir rek, yi muy def nii yëpp jalousie fiiraange la rek. Fatou Kiné mi muy wax nii suñu dëkkandoo la, ñëwaatam fii ci dëkk dama koy rafetlu. Am naa droit taxaw ak moom, kaf ak moom, ree ak moom, non amu droit boobu. Mais yaay, yow lan nga ma daan wax ci dëkkandoo lu ci gën?
Jàmm.
Waaye alors aw ma droit taxaw Fatou Kiné kaf ak moom, fo ak moom, ree ak moom, muy def yii muy def, mais yii muy def amul sens. Loolu kese sequñu dara nag, sama xarit la.
Moom papaam def ko bàyyil xaalis bu bari. Léegi nag ñu waxtaan, mu xool naka dañuy def pour ma jol jox la xaalis nga bàyyi noonu mu sedd. Comme Yàlla def na deewul, kale bi dem na noonu.
Tonton, rus naa sa bejjaaw bi de. Rus naa ko lool ndax boo ñëwee li ngay def ni corruption la tudd. Lii nu mu tudd? Li ngay def ni yow noo ko tuddee?
Ah
Ñëw di ma proposer xaalis pour ma noppi. Ñun suñu liggéey rek moo ñu fi teg.
oui.
Te yow mag nga, dangaa bejjaaw. Ah, du gis nga sa bejjaaw bi?
Gis naa ko kay,
Waaw, kon mag yenn yi waru ko di def.
gis naa ko kay.
Lii ngeen di def nii day tax xale yi di ko gën a def. Tey soo ko ci bàyyee nga jox ma xaalis ma nangu, beneen yoon mu defaat ko, beneen yoon mu defaat ko. Est-ce que xam nga ban ampleur lay dox lay jur?
Hii defar.
Bu ko xale yépp dee def, kon jamono ji dina yàqu. Kon yéen mag ñi yéen a war a conscientiser xale yi, yar leen, yiir leen, di waxtaan ak ñoom, ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Bu ñu demee ba dugg ci yii, yéen leen war a gindiwaat. Waaye boo yow mag mu toll ni yow soo ñëwee toog fekk ma fii sama liggéey nga may wax loolu corruption. Yow mii rek, yow kii jàpp si war na laa yóbbaale.
Déet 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 déet.
Waaw, li nga def nii danga ma bëgg a korom.
Buy ma wax ma sax si kii boobu sax su ma waxee mooy affaire bi vice versa la,
C'est-à-dire?
c'est-à-dire yow ak moom la, xam nga, mais man ak moom.
Waaw.
Te yaay, Ami Collé man li mu bëgg laa dul def. Ami Collé mënut a ñëw toog sama kaw bopp bi mu may utal ku may waxal ak ku ma dul waxal, du ma ko def. Ami Collé li ma bëgg su ma ko defee waa dëkk bi mbamb ma, daf may mbamb laa la wax, waa dëkk bi ci boppam ñoo may mbamb. Li mu bëgg man du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Na ma bàyyi ma dund. Man maay xool ku ma neex ma àndal, ku ma neex ma taxawal. Moom du ma utal sens interdit ma kii ngay waxal wala kële ngay waxal, du ma ko def. Voilà. Yow nag la yëpp, yow miy ñëw daagu ñëw ba fii di la wax ak yenn wax yi, su ma fekkoon dina xam.
Man Ahmed, yow sama doom nga te benn nga ci man. Ku la laal nag laal na ma. Dama lay défendre ba défendre ba défendre la ci loo xam te ni du dëgg. Kon nag donc Ahmed, changer sa comportement. Xoolal Ami Collé ak Kiné, koo ci bëgg nga dem nekk ak moom. Gis nga nit dangay am choix. Gis nga bari na ñu bari nekk ci dëkk bi di dox, xam nga lu leen tardé? Problème mu choix.
Moom dafa am ak man affaire.
Waaw, loolu nag yow ak moom la. Bu demee police bu la tuddee baax na, su la tuddul baax na, mais yow la concerné.
Waaw, ndax xam nga bi muy dem foofu affaire yàq ëmb bi dañ si doon waxtaan.
Man daal pour ma conseil la, ndax mag nga, rus naa sa bejjaaw bi, waaye lu tee dama lay wax, jamono ji xale yi tàmm nañu lii yéegi, te ñun mag ñi ñoo leen war di sensibiliser, di leen wax li leen ci mën a fekk na xale yëpp léegi lii la ñuy bëgg a tàmm.
Waaw, ndax mag laa.
Yow bu ñu dajee mag mu mel ni yow, loolu day def ampleur, day dem ba foo xamante ne kenn du ko mën a jàpp.
Waxoon naa ko ne ko bul dugg si yooyu, waaye xam naa ni du ay du yem si boppa borom. Te bu demee foofu man defuma yóbbaale. Bu fekkoon man du ma yóbbaale sax kooku garaawul, mais c'est boo ma dimbaliwul rek man dinaa dugg kaso.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, li mënuma li ma la mën a dimbale daal mooy ñëw na ma ñu faj ko ba mu jot bakkanam. Li ma waroon def naa ko, li des yoon a koy def. Ñun fii rek la ñuy taxaw.
Ay waay, ruus ma, ruus ma fi sabilillahi, ruus ma fi sabilillahi, ruus.
Góor gi déet waay, góor gi jugal, góor gi jugal waay, góor gi jugal, lii jaru ko, jugal. Lii lépp mën naa ne yow la, yow ak moom la, yow génnoo ci.
Ay waay, ay de dugg na duggaale ma waay, ay de dugg na duggaale ma waay.
Lii lépp yow la rek, seetal nooy def ak rek moom.
Ay waay, ay de dugg na duggaale ma waay, ay de dugg na duggaale.
Après soo demee ngeen dem pharmacie jënd ko garab.
Lan man damay xool naa si ordonnance bi muy noonu, man kay sama bopp laay xool, man xool ma ordonnance, man sama bopp laay xool. Laa ilaaha illallaah.
Te noonu la leen Yàlla di joxe wërsëg, mais duñ ko utiliser, ñàkk am choix kese. Te man su ma sañoon doo bokk ci ñooñu. Gis nga man nag duma rëy ñaaw ñàkk fayda, duma ko nangul kenn. Kii di Ami Collé, kii di Kiné, xoolal koo ci bëgg nga ñëw ñu may la ko, boo ko mënul nga xam nooy def. Waaye man sama kër gi benn xale dootu fi duggati di ma dam ak pare falaayam.
Ki ne yow waxuma la woon ne leen ngeen dem root ca teen ba raxas duus ba mu set wicc may ñii ñu naan, wala dangaa fàttali ma wax?
Wax ko ci anglais wala espagnol ma dégg, ndax li ngay wax intéressé wu ma.
Ki ne dama ni yow waxuma la woon ne la ngeen dem rooti ca teen ba dem raxas duus bi may ñii ñu naan, wala yow déggoo woon li ma wax?
Xam nga ma bëgg nga xam.
Ah.
Maternité ñun waxoo ñu ñaata juróo ñu jëndoo ñu. Man say ordre rek say yooyu damaa bëgg nga dem ba ña nga jur, ah, nàmpal leen, tette leen, nga leen jox seen ordre. Man xoolal, liggéeyu ma, raxasuma, balewu ma, du ma sa mbindaan.
Xam nga dama ne yow ku réew nga. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax. Gis nga sa damaj damaj gi nga nekkee woon ca réew taax ya, fii doo ko fi indi, fii sama kër la. Yaa ngi may dégg, li ma neex moom moo fi am. Yow xam nga ne man damaa yaakaar nit dara dina la dal, nga xoolaat tuuti sa entourage, xool sa bopp, nga ne man changement war na ci man. Waaye nit koo xamante ne defante kese ngay def, nga sa defante boobu danga koy yemale fële.
Mi wawa joɗade hay min mi nagi man ma jom mi nagi mi nagi koy mi nagi koy o ayda naati, ayda naati e bone, ayda naati e bone, ayda dugal nana si bone ma. Léegi nag man nan laay def joni comme mbatata joni kan lan laay def? Su ma toogee fii police ñëw, magum jëmm bu nekk man âgé tas moom bu ma fa demee rek mooy dee naa, dem naa laaxal dëgg Yàlla su ma di joni léegi xam nga nu may def, du ma nekk ma ne damay toog fii, waaw, du ma nekk, damay dem sama kër mag joni joni jahmi joni paranmi to galle Alpha, galle Alpha Sow ndiyen paami, ndiyen paami. Ah, fii duma fanaan fii tey, Allah mi seedi tey duma fanaan fii tey, duma fanaan fii man billahi duma fanaan fii, laa ilaha illallah, xaaral ma daw, xaaral ma daw.
Fii nag du sof du fële, fii sama kër la. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax.
Yow xam nga lan laa bëgg nga xam ko. War na téeméeri puso moo ma gënal ngay wax ma bañ laa tontu. Soo may dagaj dagajee dama lay dagaj dagajee ba mu neex.
Dama ne xam nga lan laa la bëgg a xamal, loolu la ñuy seet. Man du ma sa morom.
Faale ma la.
Yaa ngi may dégg baax li ma la wax. Yow dangaa raw ba dof laa la wax.
Maa tey réew du sa ceeb du sa diwlin, maa tey réew.
Dama ne fen nga laa la wax, fen nga.
Yow lii lan la?
Yow man la di soo umpaañ moo fi nekk comme d'habitude rek, amee nit ñi di wax rek di wax rek.
Yow soo bañ ngay wax, yow kii mooy sa yaay,
Bu ma ko waxaat de.
mooy sa ndey. Yow la moo tax nga réew? Yow soo bañ nga taxaw fii di dangañ dangañee moom bay mel ni kuy wax ak sa morom. Rek la de.
Nijaay yow it dugal ba ci biir ubbi say valise, am na sa jiitlukaay bu réer, kii yóbbu na la ci sëriñ tayoo nii.
Ndey kala ndax.
Comme sa ndey ni mu def sa baay rek.
Waaw, comme d'habitude. Ah, loolu la kay, parce que gis nga ko di jiital ko dem jëndaloo ko caleçon, moo tax nga génneloo ma sama bopp. Sa réewande gi na yem fële li ci ville du village de. Dégg nga li ma wax?
Li may sant laa mënul nijaay.
Waaw.
Man jànk laa, damay jaay, damay génn ci mbedd mi jaay def lu ma saf. Mu bëgg maa liggéey loo di lu ma mënuma ko, mënuma ko.
Ah, di nga liggéey nag ba yaakaar ne liggéey rek lañ la xamee. Du dëgg. Comme da ngaa yaakaar ni na nga nekkoon fële man nga nekkee fi far force fa la force doole mbaam. Di nga liggéey ba tëdd ci suuf, lu leen laa la wax, di nga liggéey de. Su paañ mi lu mu la sant loolu ngay def.
Laajuma la yow.
Aya,
Yaa ngi may dégg. Xam nga lan laa la bëgg a xamal, nga génn ci samay mbir ba set ci wecc. Man mii lu ma bëgg a lijjanti sama bopp mën naa koo lijjanti, te lenn nag dinaa leen ko xam. Gis nga bu ngeen ma moytuwul dinaa góob seeni karawu yaram ne leen ko jóg fii ci suuf, bañ leen maa moytu.
ay
Nijaay looy daw?
daw ak buuse ngay jaawale. Sama tànk bi ne woon fii ñëw na taxaw fii. Lan mooy daw? Yow kay yaa daw, yow mi jógee 5 kon teel ñaata paa nga daw? Salopard, war nga am looy wax.
Waa famille ba kii rek a fa desoon nijaay.
Moom moo fa sesoon ndax damaa ñëw ñu maye ñëpp, kii fa desoon.
Doo baal jottali ma sama lee.
Bi nga koy teg da nga ne ma mu ngi nii ma teg, da nga maa wax ni mu ngi nii nga teg. Dama nga jële ko, dama jox ma sama dàll yi ci biir.
Man foo jëm?
Salopard.
Kaama gunge la.
Gunge woo ma vélo bi lay gaare ci rek, dew ma fenn, bàyyi bàyyi seen umpaañ dina la rey. Yow yow bañ leen a réglé, da ngeen di réew rek.
Umpaañ mii de mën naa jouer film moos.
Appartement de lu fay xew, lu fay xew, De lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu.